Sekk ak sa soxna ci ginnaawam dagan na, ndax loolu la Abdullahi Ibnu Omar dal di wax, ak Ibnu Abi Mulaykata, ak Ibnu Yunus, ak Isa Ibnu Dinar, ak Abdurahman Ibnu Xaasim, muy taalibi bu mag ci imaamu Malik, ak Muhammad Ibnu Sahnun, ak Muhammad Ibnu Shabaan, ak Ibnul Arabi, imaamu Maziri, ak Abdul Malik Ibnu Majisun, ak Muhammad Ibnu Kaab, ak imaamu Xurtubi, ak imaamu Malik moom ci jëmmi boppam daganal na ko, ak ñu bëree bëree bëri ci taabiina yi am na ñoo xam ne daganal nañu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal tawfiq, di ñaan képp ku jot ci vidéo bi nga wisaare ko bu baax a baax a baax, ba képp koo xam ne jotoon na ci vidéo bi nga xam ne moom la ñu taf, xam ne kon ay sos la woon. Ndax borom xaay moom, ni ñu jaayanteeg suñu borom ci seen dareet ak seen alal, noonu lañu jaayanteeg suñu borom ci seen der. Ñoom yàgg nañ leen a sosal, waaye insha Allahu taala lépp loo xam ne nit daf koy wax mu wóoteeg li Yàlla jàngale, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, borom xam ne jàngale ko, bu soob Yàlla daan nañ ci defu leeral. Suñu borom subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi, borom ñeenti masab yi ak mboolem borom xam yi, salafu saalihiin, ay matu xaarifina billahi subhaanahu wa taala, amul kenn ku ci mës a daganal lii nga xam ne moom la wax te mooy joteeg soxna ci buntu ginnaaw. Amul kenn ku ci mës a daganal. Ibnu Qayyim radiyallahu taala dem na ba wax ne yonent yi fi mësoon a jaar, amul benn yonent boo xam ne saw nit suñu borom daganaloon na ci yow nga def jëf ji te mooy joteeg soxna ci buntu ginnaawam. Aaya bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala da ko fay araamal, boo demee suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lu jëm ci wàllum reegal, dafa wax ne na ngeen xam ne reegal ci boppam lor la joo xam ne dafay nekk ci soxna yi. Bu seeni soxna nekkee ci reegal, bu leen jotee ak ñoom, na ngeen bàyyi ba ñu laab. Wa yasalunaka anil mahid qul huwa azan fa'tasilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathurna. Lu mu ca teg? Fa izaa taharna faatuhunna min haysu amarakumullah. Bu ñu nekkee ci reegal, bu leen jotee ak ñoom, na ngeen bàyyi ba nga xam te ne seen reegal arrêté na, ngir loolu la lor joo xam ne suñu borom moo leen ko bindee. Lu mu ca teg? Fa izaa taharna faatuhunna min haysu amarakumullah. Bu ñu laabee, bu ñu jógee ci reegal, ngeen na ngeen joteeg ñoom fa leen ko suñu borom digale. Foofu mooy fan? Mooy bunt kanam. Fa izaa taharna faatuhunna min haysu amarakumullah, jote leen ñoom fa leen ko suñu borom digale. Loolu kon yaakaar na aaya bu leer la boo xamante ni ji amut sax benn borom xam-xam boo xamante ni mos firee na ko ci ne faatuhunna min haysu amarakumullah, min haysu amarakumullah, fa leen ko suñu borom digale mooy buntu ginnaaw. Amul benn borom xam-xam bu ko firee. Bi si topp mooy bi suñu borom araamalee woor, bi suñu borom araamalee joteeg sa soxna ci bëccëgu koor, daganal joteeg moom ci guddi koor. Dafa wax ne fal aana baashiruhunna, te mooy ci guddi gi. Daa ci teg ne wabtaqu maa kataba Allahu lakum. Bu ko defee bu guddi koor jotee ngeen mën a joteeg seen soxna, sàkku li nga xam ne suñu borom daganal na ko ci yéen, te mooy lan? Dogalal na ko ci yéen, te mooy lan? Mooy doom. Doom fa ñu koy sàkkoo, wabtaqu maa kataba Allahu lakum. Loolu fu ñu koy sàkkoo mooy ci jimaax. Nu ñu koy sàkkoo ci jimaax moo jote ci buntu kanam, ndax buntu ginnaaw kenn mën na faa jote ba am doom. Bu ko defee kon lii leer total ne maanaam leer naa ñu ne suñu borom subhaanahu wa taala araamal na ko. Kon képp koo xamante ni ji am nga gëm-gëmu ne maanaam lii dafa dagan te moo jotee soxna ci buntu ginnaaw, képp koo xam ne am nga poste, am nga gëm-gëm boobu, na leer jàppal ne génn nga ci diine islam, ndax weddi nga Alxuraan, weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ko am position bi rek, jàppal ne génn ci diine islam, ndax weddi na Alxuraan, weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci Ahmad ak Nisaa yu génn nañu xadis wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom du am kersa ci faram-fàcce loo xamante ni ji dëgg la, donte dafay niru lu ñaaw ci yéen, suñu borom du am kersa ci faram-fàcce ko. Daa ci teg daan ne mu wax ne bu leen jotee seeni soxna ci seen bunt ginnaaw, te mooy inna Allaha la yastahyi min al haqq fa laa tu'tu nisaakum fi adbaarihin. Loolu xadis boobu Ahmad ak Nisaa yu nettali nañ ko. Naka noonu beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñu borom rubb na ki nga xam ne moo jotee soxnaam ci buntu ginnaawam, malxuun man ataa zawjatahu fii duburiha. Loolu tamit kon bu fekkee ne nit ki am na leneen loo xam ne dafa wóoteeg lii nii, ngir ne maanaam ay borom xam ñoo ko wax, ngir ak ñàkk dégg ko waral, loolu kon yaakaar naa njumtale loo xam ne xëy na war na ko tuub. Bi si topp mooy imaam Malik radiyallahu taala mi nga xam ne askanale na ko ne moom moo ko wax, ne Ibnu Xaasim nettali na ko, ak Ibnu Xamar bi nga xam ne askanale nañ ko. Loolu wax la joo xamante ni dafa waroon a dem gëstu ji histoire bi na mu demee. Ibnu Xamar dafa amoon jaam boo xam ne Naafix la tuddoon. Naafix moom Ibnu Xamar daf koo goreel, daf ko mujj mbaayaale. Bi mu ko mbaayalee mujj ginnaaw daf daan taq ak moom. Ibnu Naafix da daan taq ak moom, di toxal ay fatwaam, di ko nettaliwaat. Naafix ci boppam kun naan Ibnu Naadir dafa mos a dajeek moom ne ko: "Yow Naafix de, na nga xam ne nit ñi bëri na lu ñuy wax ci yow, di wax ne Yaa wax ne Ibnu Umar daganal na nit ko jotee soxnaam ci buntu ginnaawam. Yow de, nit ñi ñu ngi koy wax ci yow ne ko yaa ne yow yaa ko nettali, jële ko ci Ibnu Umar. Naafi ne ko danga wut noonu, kasabu alayya, maanaam ñoom dañ maa fenal, dama wut noonu, dañ maa sosal. Daal ne ko diglu ma wax ni mu demee. Daal ne ko man ak Naafi dañoo toogoon di jàng, bi ñuy jàng yor kaamil, Naafi jàng ba es ci aaya bi suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ne nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Naafi ne ma, Ibnu Umar ne ma: ndax xam nga suñu Borom, ndax xam nga mbirum aaya bi? Nee na ma ne tekki rek. Mu ne ma aaya bi ñun ci boppam dañoo nekkoon am mbooloo ci Xuraysin, dañoo baaxoo woon buñ daan jotee suñuy soxna dañ leen daan féetee ginnaaw, nujjabi nisaa, nahnu kunna mahsaran fi Quraysin nujjabi nisaa. Dañoo nekkoon mbooloo moo xamante ne ñu ngi nekkoon ci Xuraysin, am mbooloo moo xam buñ daan jotee suñuy soxna dañ leen daan féetee ginnaaw. Waxul jote ci buntu ginnaaw, maanaam dañ daan leen féetee ginnaaw ndefee na. Léegi bi nga xamante ne ñëw nañ fii ci Madinatu Munawwara ba commencé sëy jigéen na Lansaar yi, jigéen Lansaar yi dañoo bañ position boobu lool, dañ koo sib lool, bañ ko lool, naqarlu ko lool, ba muyuñ ñu ko woon ñu jote ak ñoom ci position boobu. Ndax lan? Ñoom ñi nga xamante ne ñooy waa Lansaar, seen góor yi bu ñu daan jotee seen soxna dañ leen daan féetee wet. Moo tax ñoom seen soxna yi, ñun bi ñu ñëwee bëgg a so position boobu, dañu ko bañ lool ba mayuñ ñu ko. Ndaxte lan? Dafa bokkoon ci seen gëm ga, ci seen pas-pas. Ñoom yahuud yi, dafa bokkoon ci la ñu gëmoon mooy nit ki bu fekkee ne mu ngi jotee soxnaam féetee ko ginnaaw, doom ju ca juddoo dafay axwal. Mooy lan? Dafay pat, maanaam bët dafa jël, axwal mooy borom bët yu jël. Ñoom yahuud yi position boobu lañu amoon. Ginnaaw nag ñoom ginnaaw dugg nañ ci islam nag ñoom, kon po loolu nga xamante ni yahuud yi ñoo ko doon wax te ñoom gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw islam ñëw na nag, kon moom loolu nga xamante ni jamono jaahilee la woon, dañ ko war a effacer ba mu set. Suñu Borom nag di wàcc aaya bi di dàq loolu nga xam ne passeport boobu nga xamante ni ji yahuud yi bopp ma amoon nañ ko ci ne maanaam boo jëlee sa soxna ci position bi, doom ji dafay fàtt, dafay bu juddoo dafay bët ji dafay jël. Loolu suñu Borom daal koy dàq, daal di wàcc aaya bi, daal ne seeni soxna am mbay lan, dafa mel ni am mbay ci yéen, mën ngeen a jotee ak ñoom ci ñaari position yi ni mu leen soobee. Annee situm annaa foofu kayfa, maanaam kayfa la yor. Ñëpp xam na ne annaa day yor maanaam min ayna, yor maanaam kayfa. Fii mu ngi yor maanaam kayfa. Boo demee jàngal xilmu balaax, bu soobee Yàlla danga ko fa gis. Na ngeen jotee ak ñoom ci nu mu leen soobee ci position yi. La ci am solo rek mooy na ngeen jotee ak ñoom fa nga xam ne fa la ko suñu Borom digale, mooy faatu na min haysu amarakum. Waaye nag moom ñaari position yi bu mu ci neex rek jotale nag yéen. Li nga xamante ne ñee ñoom lañ gëmoon ci passeport bi ne maanaam doom ji su juddoo day jël, loolu bu leen ko topp. Aay bi lii mu ko taxoon di wàcc, ndax ñoom dañu loolu dafay bokkoon ci seen pas-pas. Daane ko nii la demee, waaye dañu maa sosal, waxuma ne Ibnu Umar moo ko daganal. Kon Ibnu Umar bi nga xam ne askan na leen ko, kon dama nga gëstu jiwaat bu baax a baax histoire bi. Boo demee ci Minhatul Xallaam fii sarx Buluuxul Maraam, bu soobee Yàlla da nga ko fa gis. Imaam Maalik radiyallahu taala mi nga xam ne askan na leen ko, wax nga ne moo tamit wax na ko, ak Xurtubi bi nga xam ne moo tamit nga ne daganal na ko. Xurtubi si boppam moom si jib boppam wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wàccee ci li mu wax ci xaddis di araamal nit ki jotee sa soxna ci buntu ginnaawam, nee na mot na 14 xaddis, 14, 14 xaddis. Xurtubi bi nga wax ne moom moo ko daganal, moom si boppam wax na wax yooyu ne suñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaddis yi mu wax di ci araamal jotee soxnaam ci buntu ginnaaw mot na 14 xaddis. Imaam Maalik radiyallahu taala moom tamit dañ ko daan askanale, loolu da nga ko waroon a gëstu bu baax njëkk ngay wax. Kuñ naan Ibnu Hubayra ak Ali Ibnu Sayd ñoo demoon Misra, fekk waa Misra di askanale wax ji Imaam Maalik radiyallahu taala, ñu ñëw nettali ko ko. Bañ ko nettalee daan ko waa Misra ñu ak ñenn ci borom xam-xam Misra yi ñu ngi wax ne yaa daganal ne nit ki mën naa jotee soxnaam ci buntu ginnaawam, mën naa jotee soxnaam ci buntu ginnaawam. Maalik daal di koy daal di foñ, am lu ko ci metti lool, ne kassa boo xalee, kassa boo xalee, kassa boo xalee, mooy fenal nañ ma, fenal nañ ma, fenal nañ ma, bi muy ñett yoon. Daan leen: yéen xanaa du ngeen arab? Xanaa du ngeen arab? Ndax déggu leen wax arab bi suñu Borom subhanahu wa taala li mu wax ne nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum? Ndax déggu leen loolu? Daal leen ci tegal ne ndax nit ki moom mën naa bay ci bërëb boo xamante ni baaxawuñ fa, bërëb boo xamante ni duñ fa amee mbay, bërëb boo xam ne bay du fa nangoo, ndax nit ki dana ko def? Daa cee génn ba set. Kooku boo demee ci Masiratul Jalil fii sarxi Muxtasar Xalil da nga ko fa fekk bu soobee Yàlla. Bi ci topp mooy mbooleem borom xam-xam yi, ba si àllaxam yu mi nga xam ne askan na la ko, àllaxam yu moo tamit na mu demee, diglu histoire bu baax. Naafix ci boppam, astaghfirullah, Ibnu Xarafa ci boppam moom moo laajoon àllaxam yu, daal di koy wax ne ko ndax ki nga xam ne dafa jote soxnaam ci buntu ginnaawam fase ko, ndax ceen dana sa sax? Ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne nit boo ko takkee njëkk nga jote moom nga fase ko, genn wàll ceen nga lay moom, moom soxna si. Bu fekkee ne jote nga ak moom ginnaaw ba nga fase ko, lépp ceen nga lay moom. Fa nisfu maa faradtum ilaa an ya'funa aw ya'fuuna llazi bi fa izaa talaqtum nisaa qabla an tamassuhunna, wa izaa talaqtum nisaa qabla an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu maa faradtum. Léegi nag mu koy laaj ba xam bu jotee ak moom ci buntu ginnaawam ceen dana fa sax. Mu ne ko loolu de borom xam-xam yi wax nañ ci, waaye jar naa seetantal. Mu ne ko ndax dana ci ràññu? Mu ne ko ah kay, dana ci ràññu, ndax jote ci ginnaaw jotale. Loolu la ko waxee, ndax wat uha fi duburi jimaahun, joteeg moom ci ginnaaw jote la, waaye waxut ne dafa dagan. Noonu la demee, waaye waxut ne